Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaara, ñu ngi leen di baal xaq, ñu ngi leen di baalu xaq, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, ñu koy sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañoo dikkaat ak yéen ci gént yi tegtale def-def ne ñu ngi lay def wala boog def defa nekk ci yow. Waaye bala ñoo ñëw ci gént yi, xam naa loolu ci deuxième partie bi lay doon, incha Allah. Ñu dikkaat tuuti rek ci wàllu liggéey. Xañ na wax nañ ci du benn yoon, du ñaari yoon, waaye nag ñu bare bare dañuy jaawale liggéey ak ñaan Yàlla. Liggéey mooy def-def, wala def-def nag lu mel ni njabar mi ngi ci. Njabar mooy nga defin ko defin woo xam ne dafa araam. Def-def nag mooy nga defin ko defin woo xam ne mënuñ koo tudde njabar, waaye lañ ci jublu mooy yàq. Kon yaar yooyu ba tey bokkut. Ñaan Yàlla nag moom it danañ ci dikk wala ñoo dikk ci gént yi, incha Allah, yu koy tegtale. Liggéey nag wala njabar wala def-def mooy gàllankoor nit ki rek. Benn nga gàllankoor ko ci yaramam, benn mu faatu, nga liggéey ko mu faatu, wala nga yàq ko, nga liggéey ko mu def, wala nga liggéey ko mu am laago ak yu mel noonu, wala nga liggéey ko sax ba du am borom kër, wala dootu am soxna, wala dootu nekk góor ak yu mel noonu, nga xam ne day laal jëmmi yaram wi, wala sax nga liggéey ko mu ñàkk am xelam, maanaam mu dof, wala bokk nga liggéey ko ci ak njabootam, comme loolu li war li xew ci jëmmam muy xew ci ak njabootam ak yu mel noonu. Beneen bi, wala nga liggéey ko wala def-def boo xam ne ci wàllu alalam la jëm, moo xam liggéey bu mu doon am mu ñàkk ko, wala mu dem ba dootu am dara, bu dee place mu ñàkk ko, bu dee poste mu ñàkk ko, bu dee alal jëm yoroon mu dem ba lépp tasaaroo, wala mu dem ba dootu am dara. Kon yatt yooyu li ci ëpp yaakaar naa ci liggéey wala ci def-def wala ci njabar, ci yooyu la jëm, wala sax muy liggéey boo xam ne day dox diggante nit ak moroomam, lu mel ne tàqale wala dëddale ak yu demee noonu, wala sax nga liggéey ko ci jikkoom, nga xam ne day yàq ay jikkoom, xiirtal ko ci lu mel ne naan sàngara, wala nga xiirtal ko ci def lu bon lu mel ne njaaloo, wala nga xiirtal ko sax ci sàcc. Xam na am na ñoo xam ne mënuñoo bàyyi sàcc, loolu lu leen koy yóbbee laal alal joo xam ne loolu lañ ca def, ndax am na fi mu ne ñoo xam ne seen alal danañ ca def gàllaaj yoo liggéey yoo xam ne soo ko laalee dootoo bàyyi sàcc mukk, wala soo ko laalee dangay daal di faatu. Kon yooyu yëpp day am ci ay def-def yu wuute wuute, yu ma tudd ak yu ma tuddut. Liggéey nag wala njabar wala def-def dañu koy defe ci xam-xam yu wuute, moo xam ci tegtal yi Alxuraan, moo xam ci tegtali tur Yàlla, moo xam ci tegtal xawaatim, moo xam ci tegtali talaasim, moo xam ci tegtal azaim. Te yooyu yëpp yu ci bari mën nañ ko tibbi ci Alxuraan. Tibbi guñ koy tibbi ci Alxuraan nag, te def gi nga koy def jëmale ci yàq nit wala yàq alalam wala yàq ab digganteem wala yàq jikkoom, def gi nga koy def ci Alxuraan mënuñ ne dafa araam, waaye jëmmi lañ ci jublu loola mooy lu araam. Kon mëne su ko tudde ak njabar, kon liggéey rek lañ ko mën a tudde, ndax danga am bàkkaaru bu dee danga rey nit ko rey nit, danga am bàkkaaru loo def kooka danga ko am, ndax Alxuraan day xummaalul awjuh, te Yàlla da caa def baatin boo xam ne loo ci bëgg rek mën nga ko caa am. Wala ngay def liggéey yoo xam ne ci ay turu jinne la, yoo xam ne yi turu sulmaani la, wala yoo xam ne ci jat la, wala liggéey yoo xam ne dangay gas, lu mel ne gas ay reen, xeet liggéey yoo xam ne gas gas la, wala dangay xas, wala liggéey yoo xam ne ci xob la, wala liggéey yoo xam ne dangay ay pas-pas lay doon. Yooyu yëpp ay yoon la yu wuute yoo xam ne yooyu yëpp dañ koy def ci wàllu njabar wala ci wàllu def-def. Dafa am góor bu Baay Siise, ndeysaan, Mas na ma nettali am na góoram gu doy waar, gu yéeme yéeme, goo xam ne ndeysaan xam-xam bi góor gi wax na ko ko ba tàyyi, boo bëggee ma jàngal la ko, waaye dafa ragal bu ko ko jàngalee mu jëfandikoo ko. Xam ne mag ñi ñu baaxoon lañ. Nee na góor googu dafa mas a dox ci aw yoon, ab arrêté oto. Bim arrêté oto bi, ñu fab ko dugal ko ci biir. Ko dugalee ci biir oto bi, dama wax ko ne dëkk sàngam laa jëm. Bimu demee ba oto bi wàcc yoon, mu ne ko: "Yow kat, fi nga jëm ak fi ma jëm bokkut." Gaa yi na ko: "Yow tey lañ lay def noonu, fi nga oto bi nga dugg ay bandi lañ daal ak yu mel noonu." Nee na fi mu toog dafa jàng benn jat rek, joxoñ ko kenn ki fi saase rek, baaraam bi fi saase, kooku la daal di faatu wow kongu. Ay baat la jàng rek, fi saase kooku daal di wow kongu. Gaa yi daal di taxaw, daal di ko saraxu ak di ko ñaan, di ko saraxu, di ko ñaan, bañ yóbbu ko fa mu bëggoon a dem, ñu wàcce ko mu dem. Te nee na loola bëggoon na ko ko jàngal te xam-xam la, waaye nee na moom moo ko nangu te jàng, ndax day bañ ëllëg mu jëfandikoo ko, nit tooñ ko mu jëfandikoo ko. Kon nga xam ne xam-xam lu doy waar la, te xam-xam lu ne am na ci. Ku ne xawma nangam daal moo gën a wóor, waaye nangam amut. Loolu ko xam dara du ko wax. Dafa masa am benn baara njinde nga xam ne da daan yanu ñu koy fay. Mu am genn kilifa, kilifa gi liggéey loo ko ba noppi bëgg ko dawloo. Mu ne ko: "Ah, dinaa la xamal leen de, mënuma jal, waaye nag mën naa tasaare. Mënuma jal, mu ne mënuma, awma xam-xam buy may alal, waaye nag am naa xam-xam bu mën a yàq." Nga xam ne kooka baara njinde la. Ah, kooka gis ko ak yére yi wolof woyof yi rek, faaliwu ko. Waaye kooku de dem nañ ba bu te boroom alal la woon, dem nañ ba bu lekkee dañ koo sarax. Nga xam ne kon def def lu mënul rek amul, te li ci ëpp nag li tey tooñ bañ teg ko ko. Moo tax li tax nit di liggéey def di liggéey nit wala di ko njabar wala di ko def ay def-def, benn nga tooñ ko tooñ gu métte métte ba noppi bëgg ko jaay doole. Benn fekk muy boroom xam-xam koo xam ne Yàlla may na ko aslëf, mu def la ko, wala boog mu dem ci koo xam ne xam na dara, mu fay ko mu defal la ko. Yooyu yëpp nit ñi nañ ci bàyyi xel. Beneen bi it, li ëpp ci nit ñi it ñu ngi koy def fekk boobu ak soxor. Maanaam nit nga nekk nit mu soxora la, benn nga am loo xam ne amu ko tam yaakaar ne moo ko waroon am, wala nga egg foo xam ne moom egg fa, mu yaakaar ne moom moo fa waroon a egg, wala boog mu jàpp ne yaa ngi koy raw, mu bëgg laa gàllankoor. Te loolu mooy benn ak soxor wala ak fiir wala ak bañeel. Yooyu nag ci suñ jamono yi yu baree bari loolu moo ci yóbbu nit ñu gàllankoor moroomam. Moo tax nit ku nekk war ngay bàyyi xel ci sa bopp, war ngay bàyyi xel ci sa alalit, ndax li wolof di wax rek, bañ weex na waaye traité ko lal. Bari na gàllankoor yu doomu aadama di am, te boo ko waxee ka ko ko def, maanaam du ko foog. Kon loolu it nañ ciy bàyyi xel di fàggu saa yu nekk. Beneen bi it muy def-def boo xam ne keneen a ko tax a jug, waaye mu dal la yow. Benn lu mel ni kortu, wa illaa tamit lu mel ni fuñ def liggéey nga jaar fa. Moo tax am na xeeti liggéey yoo xam ne ñaare boo koy toj wala ñu jox la sangat yu toj liggéey, am na xeeti liggéey yoo xam ne boo koy sangoo, fi nga ko war a sangoo waratoo faa jaaraat fi mu ne. Wala boog am na xeeti lu mel ne ay dindi korte yoo xam ne nit ki bu koy sangu day dem foo xam ne kenn du fa jaar, wala boog mu gas foo xam ne bu sangoo ba noppi da koy suulaat. Ndax bari na liggéey yi nit yoo xam ne danga koy joggi, danga koy joggi ak yu mel noonu. Moo tax yu mel noonu bare bare ñu bare bare war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Moo tax am na yenn borom xam-xam yi nga xam ne am nañ gis-gis comme ni nit ñi bare di def, nga xam ne dañuy wut xam seen kër, ku ñëw sangu dem. Am na ci ñu baree bari ñoo xam ne nanguwuñ loolu, ndax conséquence ya ca mën a am, ndax la ngay sangoo bu wàccee foofa te jëlewoo ko fa, loola mën na faa des.
Moo xam rab la, moo xam def-def la, te bu boobaa mën na laa jural yow ci sa jëmmi bopp ay gàllankoor yu bare bare bare. Bu ko defee, yii nga xam ne mooy liggéey, wala yi nga xam ne mooy njabar, yi nga xam ne mooy def-def, wala léeg-léeg wolof di ko wax faj, nga xam ne ci ay tegtal lañ koy def wala ci ay xam-xam lañ koy jaarale, loolu moom xam-xam ci boppam mën na koo dindi, mën na koo dindi. Li woon moom la wolof di wax, loxo def rek loxo mën na koo dindi. Waaye nag li nit ñi di tudde léeg-léeg ñu tudde ko ñaan Yàlla. Ñaan Yàlla mooy nit ki tooñ la, nga xam ne amoo benn pexe lu dul tàll sa loxo Yàlla rek, boole ko Yàlla. Loolu mooy ñaan Yàlla, nga xam ne jaarale woo ko ci xam-xam. Moom la Abdallah Ibnu Abbas, moom lañ jële ci an Abdallah Ibnu Abbas, mu wax ne bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yónnee Muaz Yemen ngir mu waar leen wala ngir mu dugal leen ci diine lislaam, du ko dénkoon ne ko: ittaqi daawata al mazlum fa innahu laysa baynaha wa bayna Allah hijab. Na nga moytoo tooñ, da nga moytu tooñ nit, ndax tooñ ñaanu ku ñu tooñ amul lu dox diggam ak borom bi, maanaam amul gàllaaj gu ko mën a téye ci gàttal. Waaw, maanaam tooñ nit mu diis ko Yàlla, loolu nit mënta am gàllaajam, mënta am maqaamaam. Faaw rek Yàlla da koy nangu. Moo tax mu wax ne daawatul mazlum mustajabatun wa in kaana fajiran. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, maanaam ñaanu ku ñu tooñ Yàlla da koy nangu doonte ab saay-saay la. Nga xam ne kon bari na gàllankoor yoo xam ne nit dana koy am, fekk boobu ñaare yu mel noonu da koy am, ndax ñaan Yàlla moom daanaka da ngay bàyyeeg sa bopp ak Yàlla. Nit tooñ na tooñ ko rëy, nga boole koog Yàlla. Loolu mooy ñaan Yàlla. Bokk nag sëriñ ñaan nga xam ne moom bu koy def ci ay sabab la koy def ak ci xam-xam la koy def. Moo tax ñaan Yàlla amul gàllaaj gu ko mën a téye. Bari na ñu am gàllankoor yi lool yoo xam ne lu mel noonu moo leen dal, te loolu dind ko lu jafe-jafe la, lu jafe-jafe la, ndax nitu Yàlla dëgg koo xam ne am na nuurul basira, am na lu dox diggam ak borom bi subhaanahu wa taala dëgg moo la mën a tegtale lu koy dindi, te loolu lum lay tegtal la, nekkul loo xam ne day ñëw dindi ko fi saase. Kon yooyu yëpp nañ ko bàyyi xel, di moytoo tooñ bu baax a baax ak ku mën a doon, donte ab jullit ñu moytoo ko tooñ, wala ba waxtu woo yëgee ne tooñ nga doomu aadama bi nga jéggalu ko, loolu wàññiwul dara, dana wàññi lu baree bare bare. Tooñ nit ba noppi nga jéggalu ko, donte jéggalu la, lu baree bare dana ko wàññi ci wàllu baatin. Donte daf laa jugalit, jéggalu gi nga ko jéggal rek mën na laa aar. Donte jéggalu la jug di fayu jëw baalu gi nga ko baal rek, loolu mën na laa aar. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Te fuñ toll it di wut luy sàmm suñu bopp ak suñu njaboot ak suñu alal ci wàllu ñaan ak ci wàllu gàllaaj, ndax ginnaaw doomu aadama li koy dal dafa bari te gàllankoor yi mën naa jóge fu nekk, yooyu mu ci bàyyi xel bu baax. Kon mbokk yi, incha Allah buñ dellusiwaatee danañ la may lenn ci ay tegtal ci ay gént, bu fekkee korton la dal, wala bu fekkee def-def la, wala bu fekkee liggéey zulmaani la ci ay gént, incha Allah. Waaye loolu ci beneen jotaay lay doon. Kon ma lay fàttali ngay woy di abonné ci.